La noo xam ne ak jullit nungu ko, ay nit daal ci ñàkk seen liggéey, ay nit woppee ci sax jaare ci dee. Ñu jógee ci ñu am fii problème ay 21 mars, mois de mars.
Ay loxo dagg fi.
Le 2 mars ay loxo dagg fi.
Ay Bët dem fi.
Ay nit exil ci.
Ay bakkan gi.
Bakkan yu dul jeex dee ci. Tey jii voilà, gis nga ni C'est ça, dañoo doyal te fi ne li ñuy doyal doon Yàlla ñu gën a doyal.
Dañoo doyal nag. Ñun moom danoo doyal.
Yàlla ñu gën a doyal.
Sëñ, man boobu moom du ma ko wax, man daal ñun danoo doyal. Mais sëñ bi, kon léegi fi mu toll nii, man ci doyal googu noonu, ñun ci yan jongante lañu nar a tàbbi nii, ci yan élection la ñu nar a tàbbi? Ndax déjà voté nañu loi d'amnistie. Ñun ñu ngi doon wax ne ku mel ni Diomaye tey ji yaakaaroon nañ ne xanaa comme que suba la ñuy campagne ne dina génn.
Waaw, xam nga.
Ndax candidat la. Voté nañ loi ba di xaar promulgué yu kenn xamul, mais yaakaaroon nañ ne mesure dina ñëw dal ci kawam sax mu génn sax.
Ok, promulgué bi daa am lu ci Macky Sall doon wut te nit ñi bàyyiwuñ ko xel. Dafa nekk ñaari mbir. Xam nga ji bi barki démb dañoo def benn loi boo xam ne mooy loi amnistie. Muy te terroristes yi nekk Sénégal pour ñu amnistie leen.
Waaw, force occulte yi.
Ak force occulte pour ñu amnistie leen.
Terroristes yi ñooñu ñëpp noonu lañ leen tuddee woon.
Waaw, force terroriste yi ak léegi nag loolu ci réew moom yaakaar naa yaa ngi ci àdduna amul fenn foo xam ne dañ fay amnistie ay terroristes moom.
Ñu taxawaal.
Man mosuma koo gis. Benn bis laa fi mas a gis Amérique, kaso bi ñuy wax Guantanamo, kaso ba dëppoo wut ak norme internationale la ñu ne dañ koy tëj. Dañuy tëj kaso yi, mais lenn ci ay détenus ñu ne dañ leen di libéré. Loolu man mas naa koo gis. Waaye amnistie nag ay terroriste, amnistie ay rebelle, amnistie ay force occulte ak force spéciale, man maa ngi ko door a dégg. Mais nag amnistie bi li ko waral leen rek la mooy tey yow bu fekkee Macky Sall ak Sonko dañoo jàppante mois de mars 2021, jàppante bu yàgg tamit, jàppante boo xam ne début à la fin lépp Macky Sall la tooñ, lépp Macky Sall la tooñ, lépp lu ci juddu comme loraange ñu bari moom lañ ko tuumaal. Ñoom ñu teel a fagaru mbir mi di wax ne mboolem ña ca dee Sonko leen rey. Te jamono ba nit ñay dee, Sonko moom mi ngi ñu téye ci brigade de recherche. Loolu li ci misaal mooy décret caaxaanam bii bi mu ko jëlee ba conseil constitutionnel ñu ne ko décret bi décret caaxaan la, ñeenti nit dee nañ ci. Léegi loolu kan moo perte? Dañoo def ne ñu dee ñoo perte. Déedéet, c'est-à-dire mu ñi dee deewuñ ci deewu caaxaan. Li leen rey mooy ay caaxaan. Parce que li leen rey mooy Macky Sall dafa def ay caaxaan, ñoom ñu jóg ne ko lii nga def du dëgg, dëpp wute constitution bi, ay caaxaan la. Kon nag duñ ko bàyyi muy jàll. Ngay doxal élection, duñ ko ba mukk muy jàll. Institution bi gën a mag fi Sénégal, institution judiciaire bi gën a mag, ñëw ne Macky Sall la ña dee nee na lii du dëgg, du jàll, wax nañ dëgg, lii ay caaxaan la. Ñu demaat ba barki démb ñu ne ko, ba démb ñu ne ko Macky Sall ña dee ne woon lii du jàll, dëgg la, du jàll, 31 bi mayuñ la nga wees ko. Moom mu nangu ne gaa ya dee wax nañ dëgg, sama décret bi du dëgg, kon du jàll, 24 mars danaa vote, danañ voté, ña dee wax nañ dëgg. Léegi nag bi mu indee loi bi daf ko teg ne maam moom Sonko lay baal. Léegi ji bi xoolal waa APR, xoolal waa Benn Bokk Yaakaar, maa li ñuy def niñ ci ñàkk seetee xam-xam ak xel mu rafet. Yow mois de mars 2021 waaw Benno Bokk Yaakaar ñoo daje ci Assemblée nationale ne 2021 bii ah na Sonko takk aw fitam te doon républicain dem wuyu ci. Ñun suba dañuy daje assemblée, dañuy dindi malaayoon kiirlaayam, ñun ñëpp ànd dem def ko. Jamono bi ñu koy def, benn député maanaam Pastef moo fa am muy mennam muy Sonko. Dégg nga, benn député moo fa am muy Sonko. Tey ñuy avancé, avancé, avancé ba 2024, député Benno Bokk Yaakaar yooyee ne tey dañoo bëgg a baalante ak Sonko mañ summi woon malaanum kiirlaayam moom.
Moom muñ futti woon.
Moom muñ futti woon lañ bëgg a solal la tiire. Dégg nga, ñene leen woon Sonko futti wu leen ko ba ko ña ànd ak Sonko di ay député ñene leen Sonko futti wu leen ko ba di ko solal la tiire, su Sonko futteeku wut. Ñoom ñu ne Sonko bu futti desaa, kon kan moo futtiku? Ñoom ñoo futtiku, ñoom ñoo doon solal seen yére. Léegi nag xam nga lu tax Macky Sall tey la lan, tey la vendredi, weekend du semaine bi jeex na, samedi ak dimanche administration Sénégal ñu bari duñ ko liggéey. Léegi mu war a promulguer loi bi, defe gu ko boobu ba tey ak ni mu sonnee ci voté loi bi, mooy dafa bëgg li na ci loxoy keneen te mu nekk insécurité ci moom. Mooy li nekk ci loxoy député Benno Bokk Yaakaar yi, war a dem assemblée, war a jaar ci ay plénière, yooyu yëpp nekk insécurité ci moom. Na ko def fast track mu jeex. Bu dikkee ba ci loxoom nga xam ne moom mbiram nu mu ko neexee la koy lijjantee, mooy nañ voté loi ba mu yegsi ci man ma des, moom moo ci des. Li tax ba tey nangu ko, maam nangu ko signé.
Moo jaaxal.
Pour ñee génn, pour nga xam ne moom Macky Sall génn ak ñee itteelu ko, bu ko itteeloon Na mu sonnee ba ay député am jàllale ko, automatiquement du fanaan pare te kiiw te signé wu ko.
Pour ñee génn.
Te promulgué wu ko ndax ñee génn, ndax bu ko signé, automatiquement Diomaye day génn. Léegi nag jibi ku doon wax ex Pastef fii Sénégal war nga bu jërum tun nga koy wax du ex Pastef. Macky Sall nee na 2021 bi Pastef jógee di dox doxinu bokkut ak République bi santaane, di dox doxinu terroriste. Léegi terroriste ya taxoon ñu dissoudre parti bi, terroriste ñoom amnistie nañ leen ñoom. Kon parti bi moom kenn tasatu ko.
Kon ñu bàyyee tee wax ex Pastef tee wax Pastef.
Ah, léegi dañ ne woon Pastef ay terroriste la.
Dañu ko daan forcer de, ñun ñii sax de.
Léegi yéen ñi ñu ko daan forcé, yéen en tant que les journalistes, nit ñi porté woon combat bi ba ñu koy tas, ñu ne da ngeen dëppoo wut ak norme yi République bi santaane, nee nañ loola baale nañ ko, jeex na, bu ko kenn waxati. Kon ex Pastef, kon bu ko kenn waxati ex Pastef, ci lan lañ ko dissoudre woon? Ci événement mois de mars ba 2024. Léegi loolu Sénégal actuellement ci seen loi, xam nga lu ñu wax? Loolu amatul.
Waaw, raxas nañ ko moom.
Raxas nañ ko. Kon jëmmi Pastef mbub mañ ko sololoon itam set na. Loolu jëratul sax def ci ay recours ci ay benn institution judiciaire, jëratul yóbbu ci benn tribunal, jëratul def benn recours, jëratul jox benn avocat muy dem.
Kon daal foofu mën nañ faa jàpp ne ñoo waxoon waxet.
Ñoo waxoon waxeet, jeex na.
Kon jeex na.
Pastef amatul ex Pastef. Pastef parti la bu loyal, bu légal, parce que ñoom ñoo ko tasoon. Ñoom ñu ne ñun ñi taxoon ñu tas ko daal, ñun génnaat nañ ci ba service. Kon pour nga xam ne ñoom liñ def ginnaaw bi nga xamee ne ñoom dem nañ ngir seetal seen bopp te mënuñu raxas seen bopp ñoom donc te raxasaale wuñ kan ko seqaloon, mooy xeex bi ñoom ñoo ko sombi woon, ñoo ko naan. C'est parce que ñoom ñoo sombi woon xeex bi, jàkkaarloog ni di xeex xeex bi, yow mi ko jiite woon di xeex, soo bàyyee ki nga doon xeexal dina ba. Moo tax nga gis député Pastef yi jamono boobu, lenn ci journaliste yi, lenn ci télévision yi, di leen tuumaal ci écran yi.
Déet waay.
Wallaay, di wax ne voté nañ ko, di wax ne ña ngay discours di ko défendre, di défendre procès bi, te loolu amul. Amul, parce que Pastef ñoom lu waay gàtt gàtt xel xam ne Ousmane Sonko li dox digg mu génn ci prison bi matul 2 mois. Même bu amnistie bi amuloon day génn. Amnistie bi amuloon day génn, parce que présidentielle dina fi jaar, te bu présidentielle demee mbërëm gagné, te bu mbërëm gagné génn ko. Loolu tax moom nag Macky Sall li mu ci doon bañ, xool na settantal def seeni sondage ñoom ñëpp ba gis ne premier tour 52, 51% yi moom leer na. Looloo tax ñu ne comme ñoom ñoo nar a jël nguur gi, jaaduwut ñun ñu leen di bàyyi ba ñuy génn seen bopp, soo baa dana gën a ñaaw ci ñun. Kon nañ leen génneel suñ bopp ñun. Waaye génn gi nag li tax mënaguloo maanaam promulguer loi bi. Yow Macky Sall, li ko waral leen rek la mooy ñoom génn guddi gu ñuy fanaan ci kaso sax yéene nga leen ko. Benn bëccëg bu ñuy yenn ci kaso yi xeeboo ko ci ñoom ngir nooneel gu dox diggam ak ñoom. Jën ngeen nag seeni rajo ak seeni télé dajale seeni waxkat ñu waxal leen ne leen ñu ngi def négociation entre Sonko et Macky Sall, waaye Sonko de Yàlla suturaal ko. Man day wax dëgg Yàlla, mbiram Sonko mi ak mbiram Macky Sall mi, man gëm naa ci Yàlla. Li tax ma gëm ci Yàlla mooy.
Lu tax nga gëm ci Yàlla?
Ci Ousmane Sonko laa gis koo xam ne keroog bi Macky Sall ak waa Benno Bokk Yaakaar xëy dem demee assemblée, dégg nga, ne dañuy summi malaanam kër laayam ngir yóbbu ko ci yoon tëj ko, ñoo xëy demaat assemblée seen bopp ñoom ne dañ koy génne. La tax nag mën a dem mooy jamono bi ñu koy yan, ah. Luy tax mën a tëdd, mu mën a tëdd kaso, Yàllaa ngi leen di yan. Luy tax bu tëddee kaso it ñoom duñu am jàmm. Kon bu xasee tëdd kaso, pour ñoom ñu am jàmm, dañuy yennee ko ba pare yenniwaale ko ci seenu yenn, ci lañ ko yenniwaale. Ndax ñoom dañ ci misaal dañ koo yan, dañoo yan Sonko bërigam ndox, Yàlla yan leen balkam ndox.
Mbalka de rëy na.
Te buñ te balaa ñoo balaa borom mbalkamee yenn ko, borom bërigo bi daa yenn ko. Loolu rek kay wax bi.
Mais sëriñ bi, léegi fu mel ni Touba. Touba nga dëkk.
Waaw, xanaa dëkk, waaw.
Waaw, campagne yi déjà nu mu fa nar a demee ak itam. Ndax xam nga wax ji moom dafay day ñëwaat saa su ne. Beneen bi mooy itam bureau de vote yi nga xamante ne nii yenn yi abri provisoire lañ ci yenn gox yi.
Waaw, sama kër.
Ah.
Sama kër, sama buntu kër am na ay bureau de vote.
Waaw, yooyu tamit.
Sama kër.
Ak ni temps bi gàttee, jafe-jafe yi baa du bëri.
Du am problème.
Ak nu muy demee?
Parce que man dama juddu xàmmee rek gis sama buntu kër baay ñu fay def ay bureau de vote. Diggante bi nu koy defaree ak bi muy paree parce que du weesu 2 fan. Benn fan sax daanaka lañ ci def bureau de vote yi. Ñun amoon nañ presque ay 100 bureau de vote ak dara. Ba découpage su ñëwee la Ablaye Wade wàññi ko. Su muy léegi man sama buntu kër, man sama kër ak bopp, ci buntu kër gi am naa fa lu bon bon quatre bureau de vote. Te ginnaaw kër ga am nañ fa defe naa sept bureau de vote sama ginnaaw kër. La ko féete ne rek am naa fa am nañ fa yaakaar naa su ma juumulee 11 bureau de vote. Xam nga. Te bureau de vote yooyu bu ñu koy defar, équipe yi doy nañ.
Tey état du Sénégal ci 2 fan mboolem fu matériel électoral war a dem mën na faa dem, parce que ki yóbbu matériel électoral bi ak ki yóbbu base bi ak ki koy base fi ne bokkuñ jaare bokkuñ. Ku nekk la ngay def. Loolu lépp nag mën naa am ci 2 fan, loolu doon problème. Élection yi moom bu desoon 2 fan ñett sax lii mën naa nekk. Te base yi ñu jotoon a base sax fële ci Touba, buntu kër sëñ Fallou, buntu kër sëñ Fallou, buntu kër sëñ Fallou bi jàkkaarloo arrondissement bi, ah ba ñuy avant ñuy toxal élection yi, base yooyu sax ñoom daa jéguñ ko, ñoom maa nga fa ba tey. Kon day doon ak àggale rek la doon àggale. Léegi nag li ci des mooy campagne électorale bi ñun Touba, xam naa yow fi nga bëgg a laaje da nga faa yëggut. Comprendre naa ko.
Kay yeggali ma fa.
C'est ça.
Man kay du ma la du doo fi nekk may yeggali.
Waaw kay.
Yeggalil.
Fi nga bëgg a laajee mooy Touba en tant que muy lieu religieux boo xam ne dañ fay ay yëngu politique.
Ah waaw.
Waaw, loolu nga bëgg a wax. Te politique bi yéen da ngeen ko fa àndal après nu ngeen bëgg a def ak ndigal ak sëriñ bi ak ay ak sëriñ bi.
Nu muy demee?
C'est ça la voilà, xam naa bu baax li ngay laaj.
Laaj bi kay c'est Cheikh Thioro bu ñëwee fii.
Waaw.
Loolu laa koy njëkk.
Waaw, man xam naa li nga bëgg a laaj, xam naa baax li nga bëgg a laaj. Léegi noonu Touba, ah danoo amoon kilifa muy sëñ Modou Moustapha rahmatullahi alayhi. Ñu fi jógee booba ñun amaguñu république. 45 la fi jógee, ñu dem ba am sëñ Fallou rahmatullahi alayhi. Bi fi jógee ñun voté nañ. Ci biir vote yooyu moom sëñ Fallou mu amoon ci benn influence bu mag. Mooy ki fi nekkoon muy Senghor, diggam ak sëñ Fallou ku ne xam na ko. Mu jàppale ko. Kon politique bu doon lu bon wala muy lu ñaaw wala muy lu araam, kenn mënu ko jay gis, ndax sëñ Fallou si bëgg ak kenn mënu koo tax a tegg bëggu Yàlla. Am na benn xalifa Sëriñ Touba boo xam ne dafa mas a wax ku jege di bëkk néegam. Dégg nga, ñu ne ko yow day xanaa mën nga ak sëñ diw doomi sëñ Touba, man mën na ma am moom lool. Ñu ne ko xanaa kon yow lu ne mën nga ko def la, mënu leen ba mu des mooy Yàlla, mooy Yàlla rek laa xam ne mënu ma koo tax a def. Ne ko lu mu ko bëgg a def la mën naa ko, loolu la wax de, ba mu des mooy Yàlla.
Macha
Loolu la wax. Kon foofu li nga fiy déggee, ñoom jamono bi ñu fi nekkee ñuy wote moo wote bu doon ak mooy Yàlla, ñoom duñ ñu ci bàyyi. Parce que fii li ñuy wax ne sëriñ si bu ñu wax ci politique bi dañ cee war a wax, ndax ñun murit bu doon murit laa wax de. Ñun bu ñuy jaayante dañuy wax ni jébbal suñu bopp adduna ak alaaxira. Alaaxira nag bu ñu waxantee dëgg, ab atte fa am, atte rek moo fa am, leneen amu fa. Alaysa llaahu bi ahkamil haakimiin. Alxuraan yi dafa waxaat ni dinaa leen atte bi maa kuntum fii taxtalifun, ci problème yi nga amoon seen diggante. Waxaat na itam ne maanaam fii ci fii moom waxante ak xuloo ko atte dong moo fi am. Wax ne kenn ku ne dinaa wéet ak yow ma wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Alxuraan maam jëmmi bis penc ci leneen amu fa, amul bay gerte, amul bay dugub. Dégg nga, amul am journaliste, amul plateau, amul dara, waaw.
Bu amee sax kenn du ko def.
Ah, bu amul kenn du ko def, parce que lu ab coono la.
Man de du ma ko def.
C'est ça la vérité. La fa am mooy yërmande Yàlla, àjjana.
Kay kenn talul Plateau yi.
Waaw. Firdawsi nuzulan xaalidina fiha. Leneen la Yàlla dogal it te Yàlla nañu ci Yàlla musal mooy safaan ba.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
C'est ça, yaar yi ñoo fa am. Léegi nag li nga xam ne moo gën a favorable àllaaxira te gën ko fopp ci ñun mooy li tax bu ñu demee fee loola mën a nekk. Loolu mooy adduna mi. Adduna moom nag li koy defar ay atte képp la. Atte yooyu nag mooy loi. Loi mooy ki koy res muy président bi. Kon amul xalifa général buy ma boo xam ne xalaatam wala bëgg-bëggam wala yéene wala jëm waayam xalaat na nenu mbiri adduna yi nga xam ne mooy tax àllaaxira jag, bu leen ko sonne, bu leen ko saytu, bu leen ko xool, mu ñu koy aaye. Kon dégg nga lam waxoon.
Bu baax.
Daf ni maanaam li mu bëgg lenn la mooy yéen ñi seq wàllu googu dem leen ngeen waxtaan, bu ngeen ci déggoo ngeen def ko. Ba avant ñuy dem man maa ni man maa ne loolu fi saa sa ña toogoon dañu war ne ko léegi li ñu déggoo mooy loolu mënul ne. C'est-à-dire mooy waxoon na digle naa de, moom la muy digle du politique. Jàpp politique ak bàyyi politique. Du jàpp politique ak bàyyi politique du ko digal kenn.
Waxewul foofu.
Déedéet, waxewul foofu de.
Fu mu waxee?
Fi mu waxee rek mooy maanaam politique jarul xiiroo, jarul xuloo, jarul xëccoo, jarul ŋaayoo, jarul yàq diine, jarul yàq ak bokk, jarul yàq am réew.
Ndax lu noble la.
Ndax lu noble la. Loolu mooy dëgg bi. Politique loolu loo ko tax a jóg, ndax yow Sonko Ah, loolu rek la.
Politique bu baax bi. Waaw, keneen ku ko jëlee neneen di tam.
Da laa neex.
Waaw, yow la neex.
Waaw, ndax Sonko moom li mu wax ci ay kayitam.
Mooy c'est l'art de gérer les affaires de la cité.
C'est ça.
Mooy taxaw temm ci lépp lu askan wi soxla, nga def ko ba mu ñoŋ.
Voilà.
Ci gàttal.
Très bien. Léegi nag bu fekkee moom Sonko programme am tey boo ko ubbee jox ko sëñ Mountakha, ah moom la sëñ Mountakha yoree ak taalibeem, yoree ko njabootam, yoree ko ay toolam, loolu rek moo ci nekk.
Sëñ bi yaa ngi campagne.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Sëñ bi door nga campagne bi.
Déedéet.
Minuit la commencé.
Déedéet.
Sëñ bi yaa ngi campagne.
Déedéet, campagne ma. Xoolal jibi, sëñ Mountakha baykat la. Sonko dafa wax ne maam day développé mbay mi.
Waaw.
Sëñ Mountakha yarkat la.
Waaw.
Sonko daa xam day yar jaam ñi.
Waaw.
Sëñ Mountakha éducateur la.
D'accord.
Sonko daa wax ne système éducatif bi daf koy defar. Jàngalekat la. Sonko daa wax ne jàng bi da koy defar. Nangam ak nangam. Yii mooy yi Sonko wax ci lii furam bi ñu wax solution. Loolu sëñ Mountakha loolu mooy moo Matlabul Fawzayni bi sëñ Touba tënkee Touba.
Mooy bi mu ko taxawalee, mooy bi mu ko dëgëralee. Loolu du lu ñuy tere. Li ñuy tere mooy li Yàlla tere ak li Yonent bi tere. Te li Yàlla tere ak li Yonent bi tere fii ci mim réew, kenn mënu ci Sonko. Ñun ñi ko xam ñëpp dem ba tey, li Yàlla tere, lu Yonent bi tere, kenn gënu ko ko baax, li muy digle kenn gënu ko ko def. Kon Sëñ Muntaxa la muy tere, même bu du politique da koy tere. Parce que politique ba ko Yonent bi di def, Yàlla di ko def, saxaaba yi di ko def, comme Seydina Babacar dama ko waxee woon, leen du dara lu dul fexe ba texte yu baax yi, texte yi ñu fexe ba mu baax, ñu koy jëfe. Texte yi gaa yi bëgg a jël yàqee ko lu baax le, ñu fexe ba du ko dugg. Mais Alxuraan ne kon na ngeen fonk texte yi, toog texte yi, parce que texte yi dinaa leen jox benn garantie. Ñu ne ko ban? Mooy lu ci bokk du ci dugg. Waaw, daan na yow yonent, walaw taqawwala alaynaa ba'dal aqaawiil la axasnaa minhu bil yamin. Texte yi boo ci bëggee dugal lu ci bokkul, ma dagg sa, ma doog sa baat.
Sëriñ bi, dañuy waa jeexal li, parenthèse la.
Waaw.
Politique ak religion, lu leen lëkkale? Ndaxte jamono jii ñuy wax ak yéen nag, 2021 moom jëm 2024 moom, gis nañu yéen.
Waaw.